Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo Moustapha Sy, xam naa nag bu bees la, moom lañ leen bëgg a tegal. Nañ ko déglu ba pare. Aha, suñu paree ñu def ci ay jàngat.
Moo tax bi ma gisee bërki démb ñu naan dafa am benn professeur bu tudd Omar Sall boo xam dañ ko porté plainte ba arrêté ko ndax dafa doon xas Tijaan yi. Ma ne waa ana sunu 85 000 plainte ya ñu defoon ci affaire Amy Ndiaye? 85 000 plainte, procureur waxul sax lu ci jëm. Ana sunu terrain bi woon fii doon bëgg a taal dëkk bi, ñu ne ñu d'ici 2 mois ñu réglé ko. Boobu ak léegi ça fait 2 ans. Projet yi ñoo amoon yëpp war ko fee def, mënuñu ko fee def, ñu bloqué ko. Te ñi indi problème bi yëpp ñu sant si lañu.
Waaw mbokk yi, def ñun ñoo ko dégloondoo. Nee na ñi indi problème bi yëpp ñi sant si la, waaye nag def nañ ci ay jàngat yu am solo. Nañu déglu jàngat yi. Barakallahu fiikum.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seexana Abu Ishaq, ñu ngi leen nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Alhamdulilah, macha Allah. Vidéo bi ñu fi indi day dina waar de. La ilaha illallah. Ñoom nañ lijjanti seen problème bi nga xamante moom la ñu am, ñoom tijaan yi seen biir, nga xamante ni ñoom seen jëm bopp ñoom ñooy tamante dëmm. Dëmm laa wax de, ñoom ñooy tamante dëmm ba pare di njabarante, di jiiñante njabar tamit, ak wax ju bon, wax ju ñaaw ju nekk lépp ci seen maam yi nag wala ci seen baay yi ba si jamono jii nii nga xamante ni mënuñoo fexe ba juboo. Ñoom dañu wax ci loolu. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, yàlla nañu Yàlla musal ci tarixa tijaan ak kullu tarixa. Moo tax waaleykum salaam. Gis nga, wallahi lazim, ñoom lii ñu def nii, lii moom vraiment gàcce, gàcce gu rëy a rëy la. Lii dafa tax réseaux sociaux yi foo tourné. Man sànq rek fi ma demoon noonu, maa ngi gis benn waay boo xamante ni amul benn melokaanu sunna, mais maa ngi ko gis mi ngi déglu waxtaanu mbokk yi nga xamante dañuy indi ay vidéo yi nga xamante ne ay ñoom seen jaahil yi, ñoom Moustapha Sy mii ak ñeneen ñu mel ni ñoom, doomam bi di ko ñàkkee kersa Yàlla subhaanahu wa taala ak yonent yi, mu koy déglu. Moo tax mbokk yi, liggéey bu am solo la ñuy def. Réseaux sociaux yi nii vraiment mi ngi jàllale daaw bi, mi ngi feeñal seen caaxaan yi ak seen tappale yi. Moo tax mbokk yi, vidéo yi yu ñu mënti am nañ ko génne, tasaare ko, wane seeni caaxaan. Su ko defee seen taalibe yi xam ne ñii nii xeexuñu te Yàlla tax. Ñii li ñuy xeex moom mooy lan? Mooy pour défendre seen tarixa. Te tamit war nañ leeral ne lan moo tax mbir mii nii mu concerné dongu tijaan yi. Moo lay wan ne bokkul ci lislaam. Li tax mu concerné tijaan yi moo lay wan ne bokkul ci lislaam. Wallahi lazim, su doon lu sax ci lislaam la, gis nga dajjal boobu noonu fan yële passé ba mu fi waxee ci Yàlla subhaanahu wa taala ci alxuraan, naan alxuraan ay taaxuraan la, nangam nangam yu demee noonu, ñëpp a jógandoo. Même lenn ci sufiyanke yi sax jóg nañu, lenn ci sufiyanke yi sax jóg nañu di def ay discours ak di def ay menaces ak yu demee noonu. Waaye bii nii ñoom tijaan yi kase ñoom ñoo jóg. Kon moo lay wan ne lii ñu nekk nii, lii ñuy jéem a défendre ay caaxaan la, bokkul ci lislaam. Su bokkoon ci lislaam, ni ma koy faral di waxee rek, li Yàlla subhaanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónniwuma la lu dul ci mboolem nit ñi. Kon diine dafa universel, amul lenn loo xamante ne dañ ñaan waa kuréel bi, waa tarixa bi, waa Sénégal, waa nangam, waa nangam, ñoom ñoo ko jagoo. Déedéet, diine lu sax ci lislaam ñëpp ko bokk. Bu fekkee ne Oustaz Omar Sall masalan dafa nekkoon ci lu dul yoon, waxoon lu dul yoon, fekk mu waxoon ko lislaam, su fekkoon ne dëgg la, su fekkoon ne dëgg la ni kon ñëppay jug, jullit yëppay jug, comme Idrissa Seck ba mu fi waxee woon Bakka ak Makka ak yeneen i misaal, ak ku mel ni kële noonu tudd Moustapha Diakhaté ak yeneen i nit ñoo xamante dañoo génnoon laal l'islam, ñu leer na ne lii nii ci l'islam la bokk, ñu leer na lii nii ci l'islam la bokk.
Boobu ñu mu leer na lii ci lislaam la bokk. Su boobaa ñëppay jugandoo, ñëppay jugandoo. Waaye li lay wan ne lii bokkul ci lislaam moom mooy que ne benn tarixa moom moo jóg wala yenn nit ñoom ñoo jóg naan dañuy jéem a porter plainte. Lii ne nag gàcce lay wane. Ba pare tamit maa ngi ci dégg yenn tijaan yoo xamante dañuy wax naan ñoom vraiment tarixa bi waroon na am ku koy défendre ci xam-xam ak yu demee noonu, waaye menace, menace ak tamit naan dañuy jéem a clamer yoon. Ak tam mbokk yi, lu am solo li nga xamante dañ ko ci wax ci wane ne ñoom dañ doon wax naan seen wérdu salaatu fatiha yi, seen kurus yi, nangam nangam yu demee noonu. Am sax kenn koo xamante dégg naa ko muy wax naan moom de Umar Sall bu fekkee ne ren ba déwén doful wala alkuwul, nangam nangam yu demee noonu. Ndekete yoo dara fi ngeen mujjee moom mooy ay porte plainte. Ñàkk xam yaa jaahil. Ah ok, macha Allah, cheikh bi si nga nekkoon jëloon nga wér. Waaw, gis nga ko de, mi ngi noonu. Non mais képp koo xamante ni sax dañ cee nekkoon te fekk yow lu baax ju lu baax yëkkati la, mel ni man nga xamante ni exemple man lu ne lay laajte. Man moom damay bëgg li ma gëm moo koy défendre fépp fu mu mënti nekk, fu mu mënti nekk. Ba pare tam mu ànd ak ay tegtal yoo xamante ne day leer nañ. Soo melee noonu rek doo ci yàgg, da nga ciy génn, parce que tarixa tijaan moom li ko fondé moo baaxul. Moom laa doon wax sànq, li ko fondé moom mooy ay gént. Cheikh Ahmad Tidiane ci gént la ko fondé, la ko fondé. Yonent bi moom ma wax lii wala yonent bi moom ma jox lii te ci Yàlla la jógee ak yu demee noonu. Moom moo tax du mën a nekk dëgg. Nit ñi mënuñu koo accepté ndoo, déedéet. Juxaal yi rek ñoo koy accepté, jaahil yi ñoo koy accepté, waaye ñoo xamante ne seen nattukaay ci alxuraan ak sunna la, duñ ko mës a accepté, dañ koy rejeté, waaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Abou Jamil, maa lay ziar, maa lay ziar bu baax a baax. Yaa oustaz, maa lay ziar ak njaboot gi, mbaa ñëpp a ngi si jàmm? Alhamdulilah, macha Allah. Waaw, ni nga ko waxee noonu la de, walaay dëgg la, walaay dëgg la. Man nag démb maa ngi fa ex presque ay, parce que man ñi ma arrêté ay ban heure, su ma juumul ay.